Yàllaa ko programmeel boppam ba boole leen ci loo xam ne xëy na maam Ilimaan càkkutéefam Yàlla dogal mu sottee ci maam Cheikh El Hadj Malick, waaye maam Cheikh El Hadj Malick tamit dajeem ak maam Ilimaan Sakho am na ca ni mu ko waxee mbégte ak kontante goo xam ne ba ñuy jàmm sant, ni mu ko waxee léegi, mel ni ñu xamante lu yàgg-yàgg. Kon kenn ku nekk am na loo xam ne yëg nga ko ci sa moroom. Kon alaaqa boobu ndeke alaaqa Sakho ak Si lu yàgg la.
Waaw, xaqiqatan. Ñu ngi waxtaan ni léegi ci li oustaz wax ci maam Ilimaan ridwanullahi alayhi. Saalum Saalum ba.
Waaw.
Moom boo ko tuddee, di nga tudd famille Daraame.
Daraame.
Waaye di nga tudd it famille Cissé. Ku yaatu ginnaaw la. Radiyallahu anhu. Way juram mu nga tudd Fatim Daraame.
Way jur maam Ilimaan Sakho bu jigéen.
Jigéen.
Est-ce que
Mu nga am keneen koo xamante ni moo tudd Taala. Am ku ñuy wax Bakkar. Ñii boo leen dàqee yaa nga jëm ca borom jaamal. Boo gisee borom jaamal mi nga xamante ni moo waral seen alaqa, seen présentation, kon ni ko oustaz waxee léegi. Ndax borom jaamal moo ko mag fuuf. Ndax moom 1840 la. Mu nga juddoo Wanaar. Di Saalum Saalum. Seen ñaari yaayi bokk. Kon frère am la. Waaye kooku it nag jiitu leen ci daara ji ci xam-xam. Gannaaw bi mu jaaree fépp. Mais nag xamante woon ak Cheikh Sidi El Hadji Malick ca Ndar. Ca góor ga Jóob daara ja. Fa la ñu xamante woon.
Est-ce que
Après nag moom góor gi ci boppam, Baye Abdou Cissé, ridwanullahi alayhi, doon wër nag xam-xam. Ba jaar na Mbàkke Kajoor. Wax nañu maam Mor Anta Sali, ridwanullahi alayhi, jàngal na ko. Ba mu jógee foofu nag, yor ay taalibeem di dem, ña mu yoroon bokk na ci maam Abdou Cissé mu Pire. Nga xam ne rakk la ci moom. Di cousin ci moom, waaye maam Xelimaan Saaxo bokkoon na ci. Mu waroon a jàll Mauritanie nag.
Moom maam Ilimaan.
Moom déedéet, moom góor gi Abdou Cissé.
Waaw waaw.
Ba mu waree jàll Mauritanie, te mënu leen a yóbbaale. Mu ne leen kenn doyuma fii ci réew mii ku dul Cheikh Sidi Hadj Malick. Xam naa ko bu yàgg. Bokk nañu, gis naa ko. Waaye gëm naa ni bokkul woon ak ñi ma xamoon ñu tuddoon ndongo. Ngir gaaw a fax moom, ngir sàmm moom, ngir sunni bi mu doon. Yóbbu leen, teg leen ci loxo Cheikh Seydil Hadji Malick.
Radiyallahu taala anhu.
Mu yorandoo leen nag. Waaye maam Elimaan ridwanullahi alayhi, boo bëggee xam piir ka mu doon, xoolal responsabilité yi ko Cheikh Seydi Hadji Malick joxoon.
Ngoog.
Ci biir kër gi. Da ngay xam nag spécialement lan kan mooy góor gi.
Yan responsable la ko joxoon?
Yu rëy a rëy a rëy. Yaatu na ba génn na sax réew mi. Am na ci ñoo xam ni gisante wooñu Cheikh Seydi Hadji Malick.
Déedéet.
Waaye moom moo nekkoon diggante bi. Bokk na ci borom Bushra.
Ma sëñ Ahmed Ndiaye.
Mu Ahmed Ndiaye.
Sëñ Ahmed Ndiaye Bushra.
Alayhi.
Alxaaji Abdou Ndiaye.
Nga xam ne Newul woon fii.
Bushra.
Ijaazaam sax faf. Cheikh Sidi Hadji ba mu demee bind lettre ci wax nit ñu nettalee ne dafa ne Cheikh Sidi Hadji Malick gannaaw mënuma laa gis, dimbali ma, yónnee ma koo xamante ni mooy yow maay moom. Yaay moom.
Est-ce que
Mu yónnee ko maam Ilimaan ridwanullahi alayhi. Daan na dem ca Sirif Yunus it.
Ay dara ca Casamance.
Casamance. Ca jamono booba nga xam ni booba tukki jafe na.
Moom maam Ilimaan la Ah, moom la Seydi Hadj Malick daan yónni ci moom.
Ilimaan moo daan dem. Moom la daan yónni.
Est-ce que
Moo nekkoon waasitaam.
Est-ce que
Ñu ngi nii di nettali. Te question bu ma mas a jaaxal la. Mooy télégramme tàgg Cheikh Sidi Hadji Malick. Nan la ko maam Ilimaan ne woon, ndekete heure boobu mu nga woon ca mission Guinée.
Laa ilaha illallah.
Boo continuer, waxuma sax ñi mu andi pareel leen, defar leen. Waaye position bi mu nekkaloon Cheikh Sidi Hadji Malick muy capitalu Sénégal, nekk Rufisque. Am na ci lettre yoo xam ni boo ko gisee da ngay xam ni masuliyam bi ko Cheikh Sidi Hadji Malick jox ëpp na. Waaye da ngay gis ni góor gi kenn la. Am na ci boo xam ne mu ngi naan ko Xilimaan, maa ngi lay nuyu di la ziyaara, di ziyaara waale xadara ba ñëpp. Di leen conseiller rek nag ni ñooñu ngeen nekkal ñu tudd ay tubaab.
Feek ñu ngi leen di bàyyi ngeen di joxe seeni waxtu juróom, di wasifa ak laazim ni ngeen ko bëggee, la ca des bàyyi leen ko ñoom.
Allahu akbar.
Nga xam ni foofa heure booba bokkul ak capital léegi. Nga xamante ni istimaar yi alfaransi moo fa nekkoon. Yoroon yat, waaye yoroon i chaîne. Bu borom fit taxawul, dara du fa dox. Waaye moo doxal lool Cheikh Sidi Hadj Malick.
Radiyallahu taala anhu.
Waxuma sax moom, waaye bi mu ànd ak Cheikh Sidi Hadj Malick ba demit, taxawaayam ci centenaire bii nga wax nii. Ndax centenaire bi ma wax la ne la 35 ans la, plus 40 ans, plus 15, plus 5, mu jeex.
Mu ci nekk noonu.
Cheikh Sidi Hadj Malick xilaafatoom 100 at yi.
Waaw.
Ca ngay xam ni góor gi liggéey na ca piir, waaye ànd na ceeg mboolem xalif bu fi ñëw.
Waaw, waaw.
Gannaaw ba mu demee it, doomam kenn ku ne taxaw nga ci xilaafa. Parce que 35 ans premier xalif moom la def, mooy 22 ba 57.
Ba 57.
Sëñ Babacar moom la def, ridwanullahi alayhi, awwalu xalifati.
Waaw.
Góor gi daan na ci teg wa waarisu sirri.
Wallaahi.
Moo taxaw taxawaay ba tem. Waaye nag ba muy gën a metti ndax ay Maodo la doon jiite.
Maodo yu mat sëkk.
Est-ce que
Maodo yu manqué woon Maodo dara.
35 ans yi boo ko génnee.
Wallaahi, aha.
Da ngay amaat beneen 40 bu maam Abdou.
Est-ce que
Ridwanullahi alayhi.
Ridwanullahi alayhim ajmain.
Nga xam ni 1112 ci ay abiyat shi'riya la def.
Ci 40 ans yooyu.
Daayira yi nga xamante ni projet yi nga xam ni sëñ Babacar Sy ridwanullahi alayhi monté na ko, mu laaj seeti. Ak taxawaay yëpp. Mu jogganti waat ko, taxawaat jàkka yi, defar jumaa yi, yokku diini ci 40 ans yi.
Est-ce que
Te 40 nag boo ca yokkee 35, 75 la.
Dëgg la.
Waaye nag ànd ak ñoom seeni rakk ak ay équipe yu leen dimbali ba lëf la mën a puus. Doom yee jeex nag. Wax naa la 35 plus 40, 75 la.
Waaw.
Mooy 100.
Waaw.
25 ans ci des.
25 ans ci des, waaw.
25 ans yooyu nag moom la ñeenti sët séddoo.
Ñeenti sët kan ak kan ak kan?
Serigne Mansour borom daara ji awalu xalifatee ngoog.
Waaw.
Waarisu sirri yi. Moo ñëw ci 25 yi mu jël 15 ans.
Est-ce que wallaahi.
Mu des 10. 100 yu manqué 10.
Wallaahi.
10 yi, juróom yi Cheikhuna Tidiane Al Maktoum moo jël juróom yi.
Est-ce que
Loo dese? Juróom.
Waaw.
Xalifaam bi, Al Amin bi nga xamante ni nekk na sax xalifa moom. Avant muy ne amin.
Waaw, waaw.
Lépp moo ko daan doxal.
Wallaahi.
Ci sëñ Babacar ba foofa.
Radiyallahu taala.
Def 6 mois dem.
Est-ce que waaw.
Ba suñu xalifa bii Mën a àggale 100 bi.
Sëñ Babacar Sy Mansour.
Waaye nag ak li nga xamante ni moo doon naalu ñi fi jaaroon ñëpp, mooy taxawal kër Cheikh Sidi Hadj Malick. Waaye mooy taxawal jumaa ji. Mooy asfiya génn. Mooy malikiya génn. Mooy ñëpp xam tariqa.
Allahu akbar. Fa tabarakallah.
Waaye 100 yooyu, baal ma.
Waaw.
100 yooyu moo
Waaw, waaw.
Maam Ilimaan ridwanullahi alayhi.
Ridwanullahi alayhim ajmain.
Nee naa la ba mu taxaw ak Cheikh Sidi Hadj Malick.
Radiyallahu taala.
Bokk na ci benn question rek buy wane encore la mu wax. Lettre a ngi nii. Lettre.
Waaw.
Buy wane ni moo accueillir Serigne Babacar Sy ridwanullahi alayhi ca Tëngéej ba muy ñëw.
Moom Ilimaan.
Moom maam Ilimaan. Ay lettre a ngi nii yuy wane ni moo daan defar terrain bi avant Cheikh Sidi Hadj, ma sëñ Babacar di ñëw Tëngéej. Ndax moo ko naan nee ko dem naa dinaa julli si bés tel. Na ko ñëpp yëpp, naka nangam nangam yëg gannaaw bi mu ànd ak Cheikh Sidi Hadj Malick ba mu dem. Moom rek mooy muqaddam bi nga xam ni moo amandoo ñaari biddéew ya mu nekk nganam ca Ngapparu muy 3 fan. Muy sëñ Babacar Sy ak sëñ Mouhamadou Mansour.
Ridwanullahi
wal qawmi wal bayaadi.
Allahu akbar.
Moom moo ko am.
Est-ce que
Waaye nag moo wax la leneen. Moo fi jur nag ambassade yi.
Ambassade.
Nga xamante ni ñoo taxawu tem temu xilaafa gi ci 100 at yi ma la wax ni ba tax ci rib. Xaaja Ibrahim.
Wallahi, Ibrahima Sakho.
Macha Allah.
Nga xam ni moo àndoon ak Baye Mansour mu mag ma. Waaye moo àndoon ak sëñ Babacar Sy.
Radiyallahu taala.
Ba ñu dem mu ànd ak Baye Xaaji Abdoul Aziz.
Wallahi.
Ci 40 ans yi ma la wax.
Allahu akbar.
Nga xamante ni la ca manqué tuuti la ndax diggante 94 la ak 17. Lu dul loola ñoo bokkoon lépp, ñoo bokkoon di dox tariqa bi. Mu jàpp xilaas bii.
Waaw.
Góor googu.
Moom El Hadj Ibrahima Sakho.
Yóbbu ko fépp ci àdduna bi.
Dëgg la.
Waaye ba mu demee it, Hadji Abdoul Aziz Sy ak baaxaayam.
Radiyallahu taala.
Delluwaat buy ca mbooy mbooy ga, joxaat lépp Baye Alxaaji Tafsir. Waxoon naa la ko bërki dem si 26 aman def na ko duuna ma taabi.
Waaw. Allahu akbar.
26 ans yoo xam ni dafa nekk janbal xalifati sëñ Babacar Sy Mansour, ba xam ni foo jekko rek, foo gestu seen leen ñoom ñaar.
Gis ko.
Wallahi.
Mu nekk ca, nekk ca noonu la maam Ilimaan nga koy xamee gannaaw ba mu nekkee nag biddéew. Kon ni nga ubbeekoo, ñi mu jur ñëpp ay imam lañ.
Waaw, wallaahi.
Est-ce que radiyallahu taala anhu.
Juróom-ñaari bant la ko Yàlla dénk.
Moom maam Ilimaan.
Moom Elima radiyallahu anhu.
Ridwanullahi alayhi. 48 la fi jóge. Góor googu 1685 la judd. Nelaw 1948. 83 ans la am. Mooy junne weer. Mooy aaya Yaasin.
Mooy aya Yaasin.
Waaw, moo ma Yàlla la sax foofa.
Waaw.
Laylatul qadri xayrun min alfi shahr.
Waaw, mooy junne weer yi. Nuun yi ngay gis yëpp ci aaya Alquran.
Est-ce que
Ca suratu Yaasin yëpp nuun la jeexe, sauf miim. Miim yoo xam ne 12 fois la.
Ah.
Kooku ñu borom ilmul asraar yee ko moom. Miim yooya.
Mooy yéen.
Beneen affaire la boo xamante ni macha Allah, muy wane ni loola la wàllaale doomam, parce que Hadji Ibrahim 83 ans la am, ma wax la.
Net.
Allahu akbar.
Waaye maam Tafsir it 83 la am.
Allahu akbar. Est-ce que
Moo jur Babacar, moom la taawloo. Mu nekk premier xalifa. De 48 à 51. Hadji Ibrahim ñëw ba 94. Jox Baay Ahmadou. Ku lewet ka, ku baax ka, wali Alkabir.
Lool lool lool.
Baye Badara moom moo ñëw jël 10 ans. Waaye nag jox kii nga xamante ni mooy alifu rabbani ba. Ka nuroog turandoom ba ne teg. Bàyyu Iliman. Mooy Baye Aliyun Badara Sakho.
Alim.
Est-ce que Wallaahi.
Alima ngoog. Waaye nag ka jeexoon ci Yàlla, doomam ja nga xamante ni amul sax kër boo daan ne da ngay toog ba mu yàgg rek dégg ne ñu nga mu nga kër Amat Saxiir Lo.
Ndeysaan.
Def na fa 6 mois ca daara ja.
Ndeysaan.
Mooy Baye Ali Ndiaye Sakho.
Ay, kéemaanu Yàlla, sama xarit.
Waaye paase nga foofa dugg ci kii nga xamante ni mooy Baye Ahmadou. Ahmadou Assakhir.
Ahmad Sakhir.
Nga xamante ni Baye bu Sakho nee na ku waxoon ne Maam Iliman Sakho mii benn waliyu la am, ma teg ci moom Baye Amad.
Ayatun min ayatillahi.
Allahu akbar.
Kooku nag mooy bàyyu Alxaaji Tafsir. Baye Tafsir mi nga xam ne nag la mag ña naaloon te jotuñu koo àggale. Góor gi wax naa la ku teel a tukki la, ndax 45 la commencé génn.
Muy maam Tamsir.
Alxaaji Ibrahima.
Waaw, Ibrahima Sakho.
Mboolem fu xilaas saab nag war a àgg, àgg na fa.
Wallaahi.
Waaye nag amoon ay continent yu ko dese. Fu mel ni Amérique ak fii nga xamante ni mooy Asie ca kaw. Yooya Baye Alxaaj Tafsir moo ko àggale. Lépp nag ci biir xilaafa centenaire bi nga xamante ni dimbali nañ xalifa bu fi mën a ne ngir li nga xamante ni mooy mission Cheikh Seydi Hadji Malick mën a continuer, macha Allah.
Radiyallahu taala anhu.